Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar fii si Thiénaba Seck, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala dafa ñu tawfeex, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala dafa ñu taysiir, waaye di ñaan suñu borom subhanahu wa taala ci barke bis bu sell bi, guddi gu sell gi, muy guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu def jàmm ak barke ak teraanga ñeel julliti àddina bi yépp. Ci occasion bu gàtt bi ñu am, ñu bëgg a waxtaan ak yéen ci sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax xam ngeen te yëg ngeen ni sallallahu alayhi wa sallam xayru xalqillahi kullihimi, ki nga xamante ni li Yàlla bind yépp moom moo ci gën. Guddi gii wala bis bii la gane woon àddina, ganeek àddina googu am lu bare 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 lu mu changé ci àddina, waaye ganeek àddina googu di tàmbalima jant bu fenk, jant bu leer, leer goo xamante ni ci biir xoli lay fenk, ci la commencé woon sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax borom Ibnul Muhayib da koy wax: badaaw biqaawul ardi zulmun wa zulmatun fa asraqatil arja wan xasa al karbu. Nee na sallallahu alayhi wa sallam dafa fenk ci àddina, ba muy feeñ ci àddina fekk na àddina lëndëm na, àddina fees na ak kàccoor ak njaay àll. Mu ñëw war a raxas àddina ci lëndëm, lëndëm ak zulmaaniya, waaye war a raxas àddina ci njaay àll gi doomu aadama yi nekkee woon, waaye war a raxas àddina ci sirk ak bokkaale ak jaamu xërëm, jaamu leneen lu dul Yàlla. Ñuy jëloon jant bi dan ko jaamu, ñi jëloon weer bi dan ko jaamu, ñi jël nag di ko jaamu, ñii di jaamu biddiw yi. Doomu aadama yu bari xamatuñu woon fi ñu jëm. Sallallahu alayhi wa sallam ñëw ngir rek la loolu. Mbokk yi, sallallahu alayhi wa sallam moom nga xamante ni bi mu gënee àddina, bépp nguur goo xamante ni nguur caaxaan la woon, yëngatu nga ci jamono boobu. Yëngatu googu di màndarga buy feeñal ni kat sa nguur gu caaxaan googu jeng na, jeng boo xamante ni mu ngi jëm ci ak daanu, comme ni nga xamante ni noonu la feeñee tey ci jamono. Guddik sang bu tedd bi jub si, ay nit yu jeng jëm ci daanu daal di feeñaat. Feeñaat bi ñu feeñ mooy Yàlla nattu leen ñuy caricature sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Àdduna bi yëpp di leen mam, àdduna bi yëpp di leen mbam. Waaye loolu nekk lu dul bidaaya, nekk lu dul ak jeng gu mel ni ña fi jiitu woon nañu jengee woon jëm ci ak daanu. Kon na ñëpp dalal seen xel. Fa tabarakallahu, mbokk yi, guddi gaa ngi noonu, muy guddi màggal sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon baax na bépp jullit xam nan lañ koy màggale, ndax suñu mag bu baax day wax ni: walaysa nafun ala xubbin bila amalin wa taabian sunnatal muxtaari taxtanimi. Nee na du jariñ ci nit mu ne bëgg na diw te bëgg googu yem ci làmmañam kase, bëgg googu àndul muy jëfe la nga xamante ni ka mu bëgg loolu daan jëfe. Te ñun ñëpp sallallahu alayhi wa sallam lañu bëgg, waaye ñu ci baree bare xamuñu ko. Ñàkk xam gi ñu xam sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu caricaturé ko, dessiné ko, ñu baree bare di yëngu, waaye ñun mu mel ni suñu xol dara yëngatuwu ci. Bëgg nañ sallallahu alayhi wa sallam, mais xamuñu ko, xamuñu doyam, xamuñu valeur am. Moo tax ñu baree bare riirandoo moo leen yóbbaale. Loolu nag dafa bari ci suñu réew, ñu baree bare riirandoo moo leen yóbbaale. Mooy li xew rek gàmm.
Ñu baree bari départ nañu, ñi uti Canaba, ñii Njaasaan, ñii Tiwaawoon, ñii Kawlax, ñii faneen ak faneen. Ñu dem fa ak mooy Yàlla, mooy ñu dem fa ci façon boo xamante ne neexul suñu boroom. Ba pare ñu ni dañuy màggal juddug sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bëgg nañu yonente bi, mais xamuñu ko, ndax ku xam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay xam lépp lu mu tere woon nga moytu ko, lépp lu mu digle woon nga dox jëm ca. Waaye mënoon ni da ngay màggal sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare nga teg sa bopp loo xamante ni sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu ku mu nekk ci sa bopp, waxuma la dugg àjjana, waaye xetu àjjana sax du la xeeñ. Mënoon ni da ngay màggal juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare nga dem fa ak ay pause, ay xef. Mënoon ni da ngay màggal juddug sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare nga jóge sa dëkk dem ci dëkk, war fa farafitoo, war fa góorgóorlu jaamu fa Yàlla, ndax ci dëkk boo xamante ni mosoo faa mooy Yàlla, loo fa ñaan suñu borom mu may la ko. Waaye amoo jot boobu, amoo jot boobu. Mënoon ni da ngay màggal sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam nga jóge sa dëkk dem ci beneen dëkk, te sax amoo jot wu yëkkati benn pero kurus ngir daal ci wax allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Dama yaakaar ni day julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ ko génnee ci gàmmu dara du fa des. Kon yéen ñi nekk ci gàmmu, ngalawaay bu leen yàq temps, profitoo leen ngeen julli ci sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, profitoo leen ngeen ñaan seen soxla, profitoo leen ngeen concentré wu, ngeen concentré wu dugg ci seen roq julli ci yonent bi ba seen xol feex. Boo leen mënee diglu ay jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen diglu ko, ndax loolu gën a leen a poussé ngeen xam kan mooy sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ngeen gën ko mën a topp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, Yàlla da koy yónni mu nekk yërmande ñeel xeet bi. Ci Yàlla yónni mu nekk yërmande ñeel xeet bi, dañ ko war a jàng ba xam ko. Yërmande jooju nan la ko organiser ba ñu mën koo topp. Ki nga xamante ne Yàlla da ko yónni mubassiran wa naziran, ngir muy bégalaate ñi nga xamante ne ñoo nekk ci lu baax, mu bégalee leen la leen di xaar ëllëg ca kanamu borom bi subhanahu wa taala, te mooy àjjana, ginnaaw ba ñu xamee lu baax ñu topp ko. Waaye wa naziran, ki nga xamante ne Yàlla da ko yónni ngir mu xupp képp ko xamante ne yaa ngi ci àddina, nga dëddu li nga xamante ne mooy jàngaleem moom sallallahu alayhi wa sallam, mu xëpp ko ngir xamal ko mbugal ma koy xaar ëllëg ca kanamu sang bu tedd bi, ca kanamu borom bi subhanahu wa taala. Kon mbokk yi, ñu ngi gàmm, waaye ñu baree bari xamuñu luy gàmm. Ñu ngi bëgg sang bu tedd bi, mais ñu baree bari xamuñu kuy sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Nañu góorgóorlu ñu jàng ko, jàngal ko njaboot gi, jàngal leen li taxoon sallallahu alayhi wa sallam ñëw. Occasion yu mel ni loolu rek lay jëriñ. Nañu profité ñu jàngal njaboot gi ci waral bis bi, lan moo nekkoon ay jikkoom, lan moo nekkoon melokaanam, lan moo taxoon mu ñëw fii ci àdduna, ndax ñu mën koo topp. Nañu jàng ñu xam sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu xam ay jikkoom, te jikkoom yooyu yaa Aïcha nee na kaana xuluquhu alquran, jikkoom mu nekkoon alquran. Nit ki boo ko bëggee da ngay xool comportement am nga koy doxee. Ñu baree bari bëgg nañ sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dañoo gàddaay alquran. Dinañ toog weer wala at duñu ibbi li nga xamante ne mooy téere Yàlla bi. Mbokk yi, ku bëgg sallallahu alayhi wa sallam dafa am na war a taxawee. Buñ ko laalee nga jug, buñ ko laalee sa xol yëg ko. Ñu baree bari bëgg nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te tey ñu ngi saaga yonente bi, di ko xas, di ko jéem a tuutal, donte ko mënuñu ko, ndax Yàlla yëkkati na ko ba mu kawe. Ñu baree bari ñu ngi fekke loolu, waaye seen xol yëgul dara, seen xol amul benn réaction. Mu wóor la ne nit ñi bëgg nañ yonente bi, waaye xamuñu cëram. Ñu baree bari ñu ngi bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tey ñu koy saaga, di ko jéem a tuutal, te yëgul ni sax ñu ngi saaga sallallahu alayhi wa sallam. Te ab jullit mu bokk ci lii tax mu nekk jullit dëgg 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 mooy yonent bi gënal ko boppam.
Gënal ko ndeyam, gënal ko baayam, gënal ko mboolem nit ñi nekk ci àddina. Waaye ñu bare bare bare, kuñ ci saaga woon tey nga jug fayul sa bopp, kuñ ci saaga woon sa papa nga jug fayul sa bopp, kuñ ci saaga woon sa yaay nga jug fayu. Tey ñuy saaga sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaawal, te sa xol yëgul ni sax ñu ngi saaga sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni bëgg nañ yonent bi, waaye ñu ci baree bare ci ñun xamuñu ko. Kon nañ jàngaat, ñu xamaat cëram, xamaat doyam, def ko, teg ko ci suñu kanam, mu gënal ñu suñu bopp, gënal ñu suñu lépp, ba fuñ ko laalee ñu jug, fuñ ko joxoñee ñu yëg ni joxoñ nañ ko. Waxuma la yëg yëgu zahir, waaye ñu yëg ko yëgu baatin. Loolu nag li koy maye mooy lenn, mooy jàng ko, xam ko, maîtriser ko, maîtriser sang bu tedd bi comme ni nga maîtriser sa bopp, maîtriser sang bu tedd bi comme ni nga maîtriser sa yaram. Ndax mbir mu mën a doon, boo xamul doyoom doo ko mën a sentir. Kon fa tabarakallahu, ñu ngi yemale foofu kàddu yi, di ñaan suñu Boroom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfeex, waaye mu may ñu ñu yàgg koo fekke, waaye buñ koy fekke mu may ñu ñu gën a xam cëram, gën a xam gëddam, gën a xam dayoom, waaye gën koo bëgg, gën koo sopp, gën a taxaw ci li nga xamante ne mooy sunnaam, gën koo dundal, ndax ñu gën a bokk ci ñi nga xamante ni ëllëg moom sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam day taxaw di puukarewu ci ñoom, ndax ñooy aw xeetam sallallahu alayhi wa sallam. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina azaba annar.